Mbokk yi, ci deuxième point bi ngeen même ma wax ci waxu lu ñuy woowee radiation Barthélémy Dias ci Assemblée nationale du Sénégal. Mais biiralaat wax ji, balaa ñuy dem voté ji, nee naa man fas yéenewuma toog Assemblée nationale ci 15e législature bi. Nit da ngay xam sa bopp, nit tamit da ngay nangu que am na amaana ay étapes, waxuma na nga ko passé, wante am na ay peut-être ay combats yu ma nar a mëne. Man mandat bi mooy troisième fois bañ may tabb Assemblée nationale du Sénégal. Ñuy taxaw fi tey di xataraayu ba ma njëkk duggee Assemblée nationale du Sénégal. Au passage, nañ di rappeler, damaa gën a kaso dem assemblée, man nag ko fi def Sénégal. Ba may njëkk dégg Barthélémy Dias député à l'Assemblée nationale du Sénégal, ils étaient tous dans l'anonymat, nekkoon nag ay tout petits fonctionnaires. Parce que may waxaat wax ci rek, y a de petits fonctionnaires et y a de grands fonctionnaires. Fonctionnaire bu nga xam ne yow mosoo ilif kenn, mosoo yor secrétariat, mosoo am salle d'attente, mosoo nekk chef de service, mosoo nekk dara, tu es un petit fonctionnaire. Je suis désolé, parce que fu la dëkk bi toll, wax yi dañ koy wax, duñ ko raay. Man ba may doon kilifa biir Sénégal di yor ay ndombal tànk, tu étais un tout petit fonctionnaire, d'accord? Kon nag nit nu ko ñu koy waxee ci wolof, xar dee weesu mbote, voilà, loolu kese la. Xeebu ma nag député, mais lu ma gëm mooy tey ku mel ni Pape Djibril Fall moo ma gën a yellool tey poste député bi. Parce que Pape Djibril Fall, lu mu bon bon bon, jot bu mu am tey pour nekk député ci Assemblée nationale, jot jooju aw ma ko. Pape Djibril Fall, lu mu bon bon bon, bu mu njëkk a duggee Assemblée nationale, dafa dugg moom kese, duggul ak coalition. Donc moom tey, wax dëgg Yàlla, su nangoo tey par le jeu des alliances dem ba nangu tey nekk ay septième place, loolu tey je crois que le mérite lui revient que tey moom mu nekk député à l'Assemblée nationale du Sénégal. Te aw ma xel ñaar, il sera un excellent parlementaire. Wante ma bëggoon nekk laajte mbokk yi, laaj leen yéen mbokk yi, dama leen di laaj tey, suñu faloon tey Barthélémy Dias président de la République du Sénégal, ban mbindeef moo nekk fii tey biir Sénégal buy xalaat nekk daf may day fokk ci suma mandat de président de la République? Dama leen di laaj rek, fan ngeen sukkandiku ba foog ni yéen mën ngeen ñëw tey di ma jaay doole te da ngeen di fokk di tey suma mandat, te tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci yoon? Lan la yoon wax? Yoon nee na député, moo xam crime wala moo xam délit, suñ ko condamné définitivement la ñu wax. Nee na ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice mooy bind président Assemblée nationale, ñu daal di ko radier, daanaka dañ koy génnee ci député yi nekk yi siège Assemblée nationale. Loolu la loi bi wax. Mais loolu mooy lu soxloo jàng école pour xam ne ni que lii dañuy wax ci sa mandat, mandat bu nga xam ne ni bañ lay condamné da ngaa yor mandat boobu. Waaw, maintenant mu leen di laaj, Assemblée nationale bi, président Bassirou Diomaye Faye am na droit su ko neexee fii ak 2 at mu dissoudre assemblée bi. Ñu ñëpp d'accord nañ ci, du noonu? Waaw, maintenant président Bassirou Diomaye Faye fii ak 2 at su décidé de dissoudre assemblée bi, man ma nekkaat candidat, ñu falaat ma encore député, ñoom mën nañ sukkandikuwaat ci même condamnation bi pour nekk waat dañuy fokkatiwaat suma mandat. Soo ko mun lee def pour la troisième fois, mënoo ko def pour la deuxième fois. Ensuite nag, ma bëggoon tamit wax tamit askanu Sénégal dara. Ministre de la Justice, lu may ñaawlu ci lu mu def, moom ministre de la Justice, moom magistrat la, moom nekkoon na fi procureur de la République, te xam bu baax a baax nag dossier fusillade bu Mermoz Sacré-Cœur. Moom xam na fa est-ce que ay samba boy ñoo fa ñëwoon wala est-ce que ay oustaz ñoo fa ñëwoon bëggoon fa wàccee ay kaamil. Moom xam na.
Moom ministre de la Justice, moom xam na bu baax lan mooy condamnation définitive. Mu ngi may dégg. Ministre de la Justice xam na est-ce que condamnation définitive mooy condamnation bu Cour suprême di proclamer, te Cour suprême du juger, c'est-à-dire Cour suprême jugé wul Barthélémy Dias, parce que bon, dossier bi du ma ci sori. Xanaa nga doon naa féq laa wax, mais bépp nit bu gëm Yàlla muy dégg attaque de la mairie de Mermoz Sacré-Cœur, mu gis film bi, gis Barthélémy Dias, gis ay sambay boo yu dul jeex. Tey Barthélémy Dias kese la ñuy wax, Barthélémy Dias kese la ñu àtte, Barthélémy Dias kese la ñu condamné, te Barthélémy Dias kese moo tëdd kaso. Loolu su nekkee règlement de compte, lan la? Wax leen ma yéen fii journalistes yi, ban dossier ngeen xam Sénégal mu nekk ci tribunaux yi depuis plus de 12 ans? Wax leen ma benn dossier. Ba Sénégal doone Sénégal laa wax ba tey, 1960 ba tey, wax leen ma benn dossier bu ngeen mës a gis tribunal 12 ans. Ñaata yoon ngeen gis tey l'actuel premier ministre mu ànd ak man ci oto ñuy dem tribunal ci dossier boobu? Ñaata yoon? La condamnation définitive, moom ministre de la Justice moo leen gën a xam ne ni mooy décision cour d'appel, parce que première instance dañuy àtte, damay taxaw, su may avocat taxaw, ñuy plaider. D'accord ñu première instance, ñu dem deuxième instance mooy cour d'appel, ñu taxawaat foofu cour d'appel, ñuy plaider. Wante kenn du taxaw Cour suprême. Cour suprême daanaka procédure yi lay xool: est-ce que waa cour d'appel lu ñu def, est-ce que jaadu na am déet? Est-ce que waa cour d'appel lu ñu def, est-ce que jaar na yoon am déet? Est-ce que droit wu Barthélémy Dias, ay àq ak ay yelleefu Barthélémy Dias, est-ce que respecté nañ ko, waaw wala déet? La condamnation définitive de Barthélémy Dias s'est passée en 2017, elle a été proclamée par la cour d'appel. Les 5 ans sont révolus et passés, te xam nañ ko, mais ci jaay doole kese la ñu nekk. Waaye yéen maintenant, yéen na ngeen da ngeen di radier Barthélémy Dias de l'Assemblée nationale pour condamnation définitive. Waaw, mais yéen amoon ngeen possibilité def ko ci mandat ba 14e législature. Lu tax defu leen ko? Lu tax defu leen ko? Yéen defu leen ko, yéen a xam lu tax defu leen ko, du noonu? Waaw, yéen maintenant, yéen su ma ko déggee noonu, yéen daal ci gàttal, yéen ci gàttal, saa bu ma amee maintenant benn mandat, da ngeen di ne waaw, Barthélémy Dias dañu condamné, maintenant dañ koy révoqué. Waaw, ba kañ? Waaw, ba kañ laa bëgg a xam. Waaw, maintenant may laajte, di interpeller Sénégalais yi, yéen ci dëkk bi ngeen dëkk, dëkku leen feneen. Damay laajte: est-ce que man Barthélémy Dias, est-ce que man kese dañuy condamné définitivement ci Assemblée nationale bii? Est-ce que man rek may député ci Assemblée nationale bii bu ñu condamné définitivement? Fii am nañ kuñ fi condamné définitivement, ne ko yow munoo bokk ci ay élection. Waaw, man bañ may condamné, kenn waxu ci décision bi man munuma bokk ci élection. Te mu may dégg, moom su ma doon bokk ci ay élection, bu mu génnee ci kaso bi, lu tax nekkuloon candidat? Damay laajte. Waaw, maintenant ministre de la Justice, dama koy laaj moom, ci 165 députés yi, est-ce que moom gisu fa benn député bu fa suspendre mandat am? Est-ce que moom dañ ko condamné définitivement il y a moins de 5 ans am déet? Est-ce que moom ci condamnation bi, est-ce qu'on a bien dit que il est inéligible? Damay laajte. Tey damaa yeewu, ñu ne ma waaw, man Barthélémy Dias dañ may def contrainte par corps su ma fayulee 25 millions. Daanaka ci dëkk bi moom tey nit mën a def lu ko neex ba bëgg a dem ba jël sa bakkan, wante su demee ba ñaaw, yow ci gàttal yow yaa koy jox ndàmpaay. Noonu la mbir bi demee. Ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu, dañ may contrainte par corps. Contrainte par corps mooy ci gàttal mën naa yeewu suba, gars yi ñëw jàpp ma rek yóbbu ma kaso. Waaw, sànq ndeysaan maa ngi taxaw, su ma yaay di ma ne waaw, man bugguma xam lu xew, maa ngi dem jëli sumay urus, maa ngi jaay xaw ma lan. Ma ne ko yaay booy, ma ne ko wax dëgg Yàlla nag, man yoruma 25 millions. Waaw, xaw ma nag nu muy demee nag, wante ku ma bëgg tamit yóbbu kaso, wax dëgg Yàlla danga ma yóbbu fu ma miin rek. Wante lu ma xam, wante lenn moom xam naa ko, Da nga may jaay doole kese, parce que yow tamit dañ laa condamné te yow nga 200 millions, te yow tamit wax dëgg Yàlla justice la condamné. Kon nag man su ma noonee fay 25 millions, yow tamit ma góorgóorlu tamit fay tamit 200 millions, du noonu. Maa ngi remercier suma xarit yi, parce que maa ngi dégg léegi nii suma xarit yi nee nañu dañuy def xawma cagnotte, dañuy cotiser pour fay 25 millions. Ah, ba may politique ba tey nag, wax dëgg Yàlla, tey am naa lu ma metti, parce que lu ma gëm mooy dans un état de droit, nit mënu la fekk sa biir place, nga nekk autorité, ñu ñëw pour jël sa bakkan, Yàlla suturaal la pendant 10 ans, lu ëpp 10 ans ñu lay toroxal ci biir réew mi. Tey ñu taxaw ñu ne la waaw, te lu ñuy def nii dafa doon lu ñaaw, parce que ñoom nee nañu wut nañu ci dëkk bi, mais gisuñu lenn lu fi Barthélémy Dias moomal boppam ba ñu mën ko jël pour mën ci génne 25 millions yi. Waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, parce que suñu demoon tey di interroger rek ci notaire yi, ñoom xam nañ ko am naa kër Bambilor fële ci cité Akis, am naa fa kër. Maa ngi jënd kër gi ëpp na xaw ma ay 8 ans, xaw ma 9 ans. Maa ngi koy jënd devant notaire, devant maître Moustapha Ndiaye. Su ñu demoon tey di interroger les offices de notaire, ils sauront que moi, Barthélémy Dias, je suis propriétaire d'une maison à Bambilor, dans le département de Rufisque, à la cité Akis. La vérité, il y a une volonté manifeste de mettre Barthélémy Dias en prison. Ça veut dire gis nañ kër gi, wante ñun kër gi intéressé wuñu. Dem nañ ci compte yi, mais bon, compte yi amul xaalis. Homme politique du am xaalis, du mu am lépp da koy bokk ak mbokk yi. Ñu ne la waaw, maintenant comme mbir bi ñu la mbir bi demee, yow maintenant di nga fay 25 millions par force. Te comme xam nañ que yow yoroo 25 millions, soo ko fayulee dañ lay dugal ci kaso bi. Su la dugal ci kaso bi, indiwaat ay tappale pour ne waa dañ lay révoquer ci mairie de Dakar. Mairie de Dakar fa laay daanalee. Wax naa leen, bàyyi leen di catu mairie de Dakar, bàyyi leen di ko catu. Ci mairie de Dakar fu lay daanale, dafa am ay nit ñuy fooyee seen xel. Ñoom nuñ ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci Assemblée nationale, jàll na, dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar, fokkati mairie bi ci ay loxoom. Mbokk yi, dama amoon suba benn tante ndeysaan, mu ne ma: Barthélemy, mu ne ma, soo toogee nit di dëkk di la màtt rek, saa yi boo yeewoo rek mu lay màtt rek, di dëkk di la màtt rek, de temps en temps na nga xaw a siiñ tuuti, nga siiñ wan ko ko yow tamit yor nga ay bëñ, te yow tamit mën nga màtt. Parce que am na lu kenn dul nangu, am na lu doomu gor mënul nangu. Doomu gor mën na nangu lu ne, wante doomu gor du nangu ñu koy toroxal ci ay diggu mbokkam, du ko nangu. Ma bëgg nag wax ci leer, damay bañ ëllëg rek ñu ne Barthélemy dafa mel nii wala Barthélemy dafa mel naa, parce que Sénégal du ñu gis ku tooñ. Non, du ñu gis mukk ku tooñ ndeysaan, dañuy gis ku fayu. Mairie de Dakar, ma bëgg a wax ci leer, ku mu neex yónni fi inspection, yaa xam IGE, yaa xam Cour des comptes, dafa lu la neex gestul, parce que loolu yoon may na la ko ci ay sañ-sañ, ñu nangul la ko. Man nekkoon naa Mermoz Sacré-Cœur 12 ans, ñaata yoon nañu ma audité, wante maa ngi sant Yàlla, musuñu ne Barthélémy Dias teg ci dëpp na kees, jaay na suuf wala def na ñaawteef. Mairie de Dakar bi léegi mu mat fi 3 at maa ngi fi. Ba ma Yàlla mayee ma def fii 2 ans et demi, ma def lu ñuy woy ci tubaab bilan à mi-parcours. Mooy dama dem ci askan wi ne leen lii laa leen diggoon ci campagne bi. Ma ne leen campagne bi dafa amoon lu ma doon woote, mooy Dakar bi ñu bokk. Ne leen su ngeen ma falee di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar. Ma ne leen nag ci juróom-ñeenti compétence ñu loi bi jox, bu ci nekk fii laa ci toll.
Te ñu ngi may dégg, ñoom nekkoon nañu ay maire ci seen dëkk yi. Ñeneen ñi sax ci ñoom jéem nañ doon ay maire ci seen dëkk te kenn falu leen fa. Tey soo demee seen dëkk yi, du ngeen fa sax gis benn banc bu ñu fa samp. Ñoom daal, lu ñu xam daal mooy set setal. Waaw, set setal rek, maire set setal, président set setal, premier ministre set setal. Dama ne, ban dëkk bu am solo ci àdduna, yéen, est-ce que gis ngeen fii ay France, ay Macron, ay États-Unis, ay Donald Trump, ñu ne dañuy set setal? Yéen, est-ce que xalaat ngeen tey Côte d'Ivoire bii ngeen dem seeti président Alassane Ouattara muy wote ay set setal? Dama ne, ba Sénégal sosoo ba tey, musu leen fi gis maire bu fi tabax ay centre de dialyse di ko équiper, amut. Musu leen fi gis maire laa wax, musu leen fi gis maire bu fi tabax lycée scientifique et technique. Yéen waa Dakar, ba ngeen juddoo ba tey, yéen waa Dakar, ba ngeen juddoo ba tey, benn lycée kese ngeen xam bi Dakar, moom muy doon lycée scientifique technique, mooy Delafosse, te tubaab yi ñoo ko fi liggéey. Dama ne, Wolof Njaay nee na saabu du fóot boppam. Ku munul, demul, puusul, paasul. Wax dëgg Yàlla nag, soo gisee ku mën di dem, di puus, di paas, nga may ko jàmm. Lu mooy dëgg. Moo tax ma bëggoon wax ak mbokki Dakar yi, wax ak mbokki Sénégal yi, ne leen lu yoon wax mi ngi ci lu ñuy wooyee le code général des collectivités locales, te mu doon loi, du arrêté, du décret, mooy article 135. Yoon nee na maire wala bépp conseiller municipal bu ñu condamné définitivement pour crime, crime laa wax, crime, waxuma délit, dañ lay révoquer ci sa mandat wu maire. Man, ci condamnation définitive bi ci affaire fusillade de Mermoz Sacré-Cœur, lu fa juge bi wax, juge bi nee na du crime, juge bi nee na délit la. Maintenant nag, ci Assemblée nationale nee nañu moo xam délit la, moo xam crime la, dañ la fay jëlee. Moo tax suñ ko defoon ci 14e législature, teg ko ci yoon. Mais bu ñu ko def nii, bii bu ñu def nii, amul lenn luñ teg ci yoon. Te képp ku fi taxaw nga nekk lu ñu def dafa dëppoo ak yoon, yow mii waxoo dëgg. Te may béralaat wax ji, nee naa ci condamnation définitive bi, ça date de 2017. 2017. Wax dëgg Yàlla, ku mu neex nag compter, 5 at yi passé nañ, yàgg na. Wante kuñ fi condamné te 5 at yi passé gul, xam na boppam. Balaa may dee mu taxaw ne moom day suspendre mandat am, te ministre de la Justice nee na moom boobu moom gisu ko, déggu ko. Mbokk yi, di leen di gërëm, di leen di sant. Fu may daanelee nag, mbokk yi, mooy bëgg a wax ak ñu fi nekk te yor tey dëkk bi, ne leen man duma seen noon, duma seen noon. Dama bëgg a wax ci leer. Yéen seen noon mooy ndóol bu jéggi dayoo bu nekk ci dëkk bi tey. Te tey Sénégalais yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Boobu mooy noon bu njëkk bu ngeen am. Noon bu ci tegu mooy lu ngeen diggoon ndaw ñi, mooy xëyu ndaw ñi, fu ngeen ci toll? Bu ci tegu tamit mooy lan ngeen fas yéenee def pour mën a relancer l'économie ak le social. Parce que yéen a fi taxawoon, ngeen diggoon askan bi leen suñ leen falee 2 weer, 2 weer ngeen taxaw ne fi yéen soxla état de grâce. 2 weer ngeen tegaat dëkk bi ci raay yi. 8 weer yi ngi nii, xale yi ñu ngi mbëkk gaal yi ba léegi. Sénégal kenn xëyu fi, xëy amu fi. Te lu may wax nii, damay bañ ñu taxaw ne dañ leen di sosal. Dama ne ñoom, mars 2024 ak décembre 2024, nañu wax Sénégalais yi lu tax ndox bi yokku de 23 %. Nañ ko wax Sénégalais yi, comme ñoom mënuñu wax dëgg Sénégalais yi. Nañu wax tamit Sénégalais yi, mars 2024 ba décembre 2024, lan nañu def ba courant bi, kilowattheure bi yokku ci 18 %. Ñoom foofu leen Sénégalais yi di xaaree. Sénégalais xaaruñu leen ci ngeen di jéem a foqati mairie Dakar ci loxo Barthélémy Dias.
Sénégalais yi xaaruñu leen ci ay woote ay cooki buntu kër Barthélémy Dias, parce que pour ngeen cooki foog ngeen doon ñaar, te Barthélémy Dias amul seen jot. Bëggoon naa tamit wax dëgg Yàlla, maa ngi dëgg ñeneen ñenn ci ñoom ñu ne ñoom ay responsable lañu. Kenn kii bëgguma ñaaw lamiñ parce que xaw ma sax lu muy ñuroo ne da moom moo jiite port. Moom na wax Sénégalais 8 weer yu fi romb lan la def ba 700 Sénégalais ak Sénégalaises ñàkk seen liggéey ci port de Dakar. Fii mairie Dakar, lu fi yokkuwul mairie Dakar wàññeekuwu fi. Fii, il n'y a pas un employé qui a perdu son travail à la mairie de Dakar. Amut. Mairie de Dakar amul baisse ci taux de recouvrement en recette, amul baisse ci taux d'investissement. Mairie Dakar léppay yokku, dara du fi wàññeeku. Man damay ñëw fii, j'ai trouvé les bourses à 2 milliards et quelques. Heure bi nii bourse yi dépassé na 4 milliards, te ñëpp ak may dégg. Bugguma xam kuy jàppale Barthélémy Dias, bugguma xam kuy xeex Barthélémy Dias, bugguma xam kan moo bokk Pastef, bugguma xam kan moo bokkul Pastef, bugguma xam kan mooy sàmm sa kàddu, kan moo dul sàmm sa kàddu. Képp ku yeewu Dakar, soo bëggee jàng, soo amulee looy dem jàngi, yow xam nga bu baax que soo ñëwee mairie Dakar lañ lay jàppale. Képp ku yeewu Dakar, bugguma xam ku ànd ak man, ku àndul ak man. Képp ku fi feebar, soo bëggee faju te tu n'en as pas les moyens, soo ñëwee fii dañ lay jàppale. Man loolu laa gëm, liggéey laa gëm, ci loolu laa juddu, ci loolu lañu ma yaree, ci loolu laa màggee, ci loolu laay dee, ci loolu laay sax. Man xaw ma tappale, man xaw ma di wax di waxeet. Moo tax ma na leen mbokk yi ñu fi nekk, lu may wax nii inventé wu ma ko. Su ngeen demee internet mi ngi nii, source bulletin statistique ANSD 2024. Ñoom ñoo ne ci 8 weer yi ceeb yokku na 15%. Ñoom ñoo ne diwlin yokku na 20%. Ñoom ñoo ne mburu bi yokku na 10%. Ñoom ñoo ne fruits ak légumes yi yokk na 40%. Ñoom ñoo ne meew yi ak produits laitiers yokk na 30%. Fii da leen Sénégalais yi di xaaree, te ngeen góorgóorlu nag xaw a wàññi tuuti tëdd bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant mbokk yi, jërë ngeen jëf.